Maître El Hadj Diouf, yow mag bu réew nga quoi, billaahi. Parce que keroog njëkk nga ko wax naan non, Sonko ñi ko votel ay xaj ñoo ko topp. Da nga fàtte ni ñi ko votel am na ay kilifa diine, am na ay sëriñ, am na ay mag, am na ay ndaw, am na ay paa, am na mère. Nga taxaw naan ñi ko ay xaj. C'est que yow da nga réew, mag bu xamadi nga, yow mënuloo wax. En plus ñu invité la, nga taxaw naan ko dëmm rek moom moo rey 14 personnes yi fi deewoon. Moom kon li bégal xolam mooy cent nit dee si Sonko, moom moo leen rey. Naka la ñuy jàppee nit? Naka la ñuy jàppee nit mu nekk ci loxo yoon, ay nit dee, nga ne moom moo leen rey? C'est que Sénégal nga toog ci plateau, xooloo sax say doomam lay seetaan. Dëmm nag mooy topp nit ki ba mu sës ba yow Sonko musul tudd sa tur. Yow mii li ngay def mooy yëfu dëmm, maanaam di topp nit ki ba mu sës. Bàyyi sa ni nga mel, parce que li nga toog yëpp doo yow doo amoo benn idée, da ngay xasaate rek, di xaste rek, amuloo xam-xam. Barki Alxuraan, buñ la booleeg Sonko plateau, yow doo wax. Bu élève bu Sonko bi gën a ndaw, buñ la booleeg moom plateau, doo wax. C'est que yow soo saagul, soo xastewul, doo indi argument teg ko ci table. Amoo musoo fi taxaw wax ci bilan wala wax ci dara, non. Te ñu ngi la gis keroog troisième mandat Macky Sall, troisième candidature, la nga si doon wax bu njëkk, ñu ngi lay laaj question, nga naan dégguloo Macky Sall wax si. Yaa ngi commencé changer ay propos. Fii nit ñi dofuñu, da nga foog ni yow yaa gën a yeewu nit ñi. Moo tax man sa avocat bi nga nekk nii sax, man gëwuma ko à 100% quoi. Man naka nga def ba nekk avocat? Man jaaxal na ma de. Billaahi, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Li nga mel ni ñaaw na, billaahi wallaahi, ku la ko waxul waxul la dëgg. Cim